Ndax mbaa am nga yaakaar lu jëm si libération bu ndax ñu bëri Sénégalais yi waxtu yi ñu ngi koy xaar bi ñu ko annoncé ba léegi daanaka ñun depuis 16 heures ñu ngi fii, waxtu wi 21 heures 31 minutes moo jot. Yow it nga jot fee teew, am nga yaakaar que dinañ ko libéré?
Waaw, non, am naa ci yaakaar, am naa ci, mais information bi, parce que dégg naa ñu naan xam nga ma ñambal jaan xam nga.
Madiambal Diagne.
Ma ñambal wala.
Ma jambal.
Ah.
Waxal ma.
Ma.
Ja.
Ñambal.
Ja de jambal.
Ma jambal, ah, ma jambal. Waaw, moom moo ko wax. Xam nga, bon, mooy li olof di wax rek, ma ni dëgg rek ay mujj, parce que tey bu ñu ko doon bindal lu bon chaque jour, di ko wax lu bon, ba tey ñuy seet génnam, moo lay won ni dëgg rek mooy mujj. Te képp ku ko mës a won ginnaaw rek, da nga ko won kanam, ndax jikkoom bu rafet, jikko yonent bi mu làmboo, bëggul kenn mer, oyof. Tey mënoon am lépp ci àddinaam, sacrifier àddinaam ngir doomu aadama yi. Kon gàcce ngàllaama Ousmane Sonko. Tey nag sama xel dafa dem rek yonent bi bi mu jógee Médina di delluwaat Makka, loolu rek la sama xel dem daal. Moo tax daal bëgg naa sa buy génn ñu tëggal ko al badru alay naar, xam nga, parce que mérité na ko, parce que li muy liggéey yëpp si diine rek la ko teg, si diine, si ndigalu suñu borom, moom Ousmane Sonko. Kon nag yal na ko Yàlla defal jàmm, defal mboolem mi Sénégal jàmm. Bu bis baa nag nañ jëli carte yi, teel a yeew, teel a voté, parce que jëf rek moo ci am solo fi mu nekk, wax ji amatul solo.